Waaw, d'abord li ñuy njëkk a wax mooy di ñaanal xalifa général des mourides, Serigne Touba Serigne Mountakha, suñu borom may ko wér te yàggal ko fi ak mboolem jullit yi. Di rafetlu itam décision bi nga xam ne tey président de la République Macky Sall jël na ko ci réew mi, ndax dañuy wax gouverner c'est prévoir. Te tey lii nga xam ne moo dugg Touba tey, nga xam ne kenn ñaanu ko Yàlla, ñun waa Touba, ñun askanu Touba ñoo war a jug xeex ko. Jàpp naa ne tey ku ñëw di ñu jàppale si ci xeex boobu, ñun ngay jàppale, mais ñun ñi nga xam ne dafa dal suñu askan, ñun ñoo war a takku booloo doon benn, fas yéene xeex tawat ji ngir mu génn fa. Loolu nga xam ne ay nit jug nañ di ko wax dëkk Daaru Marnaan, xëy na dañu tiit. Ndax war a wér gi ku ko dégg da nga jaaxle, da nga tiit.
Dëgg la.
Mais jàpp naa ne tey Serigne Touba Serigne Mountakha daf ñoo wan yoon wi, ndax kilifa bu jëfee, defe naa jëfi kilifa moo gën a diis wax. Te sëñ bi dafa jëf, mooy yëkkati 200 millions boole kook ay ñaan jox ko état ngir jàppale président. Kon bu président bu Serigne Mountakha defee loolu, ñu teg 2 fan président de la République jël dogal wax, jàpp naa ne ñun ñëpp tey dañu war a aligné ci dogal boobu. Mooy bépp manifestation boo xam ne manifestation religieuse la, dañ ko war a annuler. Ndax bu ñu fàtte ne Serigne Touba bi nga xam ne moo sant Touba woote, sangam bu tedd ba mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jullit yi Màkk la ñuy jublu bu ñuy julli. Kon jàpp naa ne su Màkk jëlee décision, ñun dañ cee war a aligné wu. Ndax ku nekk xam na ne aj Màkk ci juróomi ponk lislaam yi la bokk. Kon bu ñu demee ba taxaw ne dañ koy annuler ndax mbas mu am, te ñu xam ne suñu borom yàgg naa wax ne nag dañ koy wàcce saa su nekk, kon jàpp naa ne ñun waa Touba dañoo war a aligné wu ci Màkk. Rawatina nag ba nga xam ne tawat bi mu duggee Sénégal, dañu ne Dakar ne Touba, te tey jii ñëpp nangu nañ ne li kaa yi am Touba amul Dakar. Kon man li may woo sama mbokki doomi soxna yi ak ñi nga xam ne dañ leen di tudd di tudd Serigne Touba, muy seex yeeg taalibe yi, mooy nañu takku, booloo doon benn.
C'est important.
Fas yéene taxaw xeex wér a digi mu génn Touba.